Salaamaaleykum cher internaute buzactu.net, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di fekk ku nekk fi nga nekk, di la jébbal sunu loxo, di la ziar bu baax a baax. Tey nag dañ leen indi li nga xamante ni mooy chronique. Chronique nag, ku ko dégg dina xam li mu doon, waaye dañ leen di résumé li ngeen xamante ni mooy li fi xew ci semaine bi lépp. Dañ koy jël résumé leen ko. Ma ànd seex ki nga xamante ni mooy sëñ Ahmad Dramé, moom laa ci àndal. Ñu ñëw, sëñ Ahmad Dramé, maa ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay delloo nuyoo, di la ziar bu baax, di nuyu mbokki internet yi ñuy topp ci site bi nga xam ne mooy Buzz Actu. Di leen jaajëfal kenn ku ci nekk foo nekk, maa ngi lay fekk fa nga toog di la nuyu. Ànd ak loolu may jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mountakha Mbacké, nuy ñaan suñu borom guddal aw fanam, di ci teg taalibi yëpp, ndax taarub sëriñ ay taalibeem. Moo tax naka noonu lañuy ñaanalee taalibi yëpp rek. Di nuyu suñu wayjur wu tedd bi, soxna Jaaratullaahi, ñu ngi koy jaar bu baax fa mu nekk. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi nuy bàyyi xel fii nga xam ne mooy Buzz Actu. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ci dalal gi ngeen ñu daral tey.
Sëñ Ahmad, tey dañoo fas yéene waxtaanee li nga xamante ni moo fi jàll ci semaine bi yëpp. Waaye yi fi jàll daanaka bëri na, waaye nag dinañ ci xool yi nga xamante ni moo ci ëpp importance. Ñu daal di koy waxtaanee. Man nag xam naa sama waxtaan dama koy daal di jiital ci li nga xamante ni moo jiitu. Li njiitu muy affaire sëy yi. Mbirum sëy yi daal bëgg naa ñu ñëw si, ñu xuus si, taxaw si bu baax a baax, parce que dafa doon élément boo xamante ni actuellement mu ngi toj réew. Ndax da ngay xool sax koo xamante ni day dugg si sëy, du mat sax 3 mois, ñu ne la tas na. Wala nga gis koo xamante ni dugg na si sëy, yàggu fa sax, ñu ne tas na. Sëñ Ahmad, yow loolu ban jàngat nga si am?
Waaw soxna si, dama lay santaat bu baax ci laaj bi nga laaj, am na solo lool te war nañ ci wax tamit nag bu baax. Sëy de léegi, sama jàngat bu gàtt rek ci li koy tas, foofu lay dalee soo ko wàcc si ci ni sëy waree ñaari jullit yu mu kalaf. Xam naa sax foofu la ñu dalee soog a dugg ci li koy tas, tas yu bari yi.
Tas tas.
Ndax kat suñu borom subhanahu wa taala bi mu sàkkee suñu maam Aadama, Aadama wéet lool, Aadama di jàmbat wéttal, Yàlla sàkk ci moom jigéen bi ñuy wax Hawa ngir ñu ànd mën a matalante. Hawa keroog bi Yàlla créé Hawa suñu maam Adama ba junni yàllay tey, ñaari ñooñu ñoo meññ nit ñëpp.
Dëgg la.
Kon àndub jigéen ak góor Yàlla moo ko programmé, àndub jigéen ak góor Yàlla moo ko dogal ci diggante suñu maam Adama ak Hawa. Boo ñëwee ci alquran, lim ko tudd ci ànd, maanaam góor ak jigéen war a sëy, alik alquran tudd bari na trop.
Dëgg la.
Boo demee ci suratu Nisaa yi nga xam ne saar la bu Yàlla dippee jigéen ñi, Yàlla nga fanaan fankihu ma taaba lakum mina nisaa'i masna wa sulaasa wa rubaa. Muy góor muy jigéen, suñ mus maanaam buñ muskalafee ngir ñu mën a mottali seen diine, jaadu na nu boole leen ñu sëy. Yaa xam nag ñaar ngay jël, yaa xam ñett, yaa xam ñeent. Bu fekkee nag mënoo màndu seen diggante, maa ngi lay digal nga jël benn.
Dëgg la.
Kon sëy dafa war jullit bu nekk, ndax it dina yokk xeetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi dafa def cee dige lu am solo, nañ ko di def ngir bu ëllëgee aw xeetam bari ba mën a puukarewu ci kanamu ñi moromi yonentam ya. Kon sëy du ay fo, du intérêt, maanaam du lenn. Sëy jaamu Yàlla la, dafa bokk ci jaamu Yàlla. Xam nga jaamu Yàlla boo ko waxee rek dañuy jàpp ne mooy julleeg woor, natt asaka, yemale ko foofu. Déedéet, alors que du loolu. Sëy dafa bokk ci jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Boo gisee bu njëkk suñu maam yi nañu daal sëyee, nga xam ne jigéen day sëy 50 ans ci kër du tas. Jigéen sëy ba denc borom këram wala borom këram denc ko, maanaam suul ko.
Dëgg la.
Te tas du am. Li ko waraloon mooy ñoom dañoo xamoon lan mooy sëy, doon sëy te Yàlla tax.
Sëy léegi nag boo gisee comme ni nga ko laajee, li koy tas mooy intérêt képp.
Dëgg la.
Moo tax sëy yu ci ëpp di tas. Bokk na ci intérêt moo koy tas, bokk na tamit ci ñàkk ak doylu, ñàkk ak doylu. Bokk na ci tamit xale bu jigéen bu ne man du ma sëy koo xamante ni cas social la, ko yorul dara. Te damay faral di wax ne loolu erreur la.
Dëgg la.
Erreur bu rëy rëy ngi noonu jigéen ñi di ko dund te xamuñu ko. Man balaa maa dugg ci góor damay fekk mu pare.
Dëgg la.
En général góor goo fekk mu pare nga dugg ci moom du la respecté.
Dëgg la.
Du la respecté mukk. Ndax jigéen yomb na ko, jabar yomb na ko.
Dëgg la.
Bu la bàyyee bu subaa mu takk keneen, wala bu takkul keneen bu subaa mu nekk ci mbedd mi di taxawal.
Dëgg la.
Waaye boo fekkee nag ku mel ni man yorul dara, takkale ba takk soxna, dinaa ci def sama fukki loxo juróom ba bu ma rëcc, ndax xam naa ne bu ma rëccee pour ma amaat ko du yomb.
Dëgg la.
Moo tax li ko lal mooy yàllay kese ji dañ ko di jiital, te xam ne kenn juddul rek am,
Dëgg la.
kenn juddul rek pare. Nit da ngay ànd ak moom ngir jaamu Yàlla, lu la cay fekk fekk la ca. Ngir da ngay ànd ak moom ngir jaamu Yàlla, lu la cay fekk fekk la ca.
Dëgg la.
Alors boo gisee sëy tas nag, li ci ëpp loolu la, mooy nit ñi dañoo àndatul te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Problème yi bari ci kër yi, diw defal na lii, defal na lee, defaluma lii, defaluma lee. Bu ko defee wax am, te wax ju sew moom su bëree ci diggante rek, sëy boobu ci tënk du mën a
Du mën a dem.
dem. Bu ko defee nag li ñuy gis rek mooy tàqali ko.
Tàqalikoo ba.
Waaye am na ñoo xam ne ay jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla ñoo ngi def te Yàlla tax, ñoo ngi sëy, waaw, ngir seeni ngir ndigal gi leen ko Yàlla digal.
Ndigal.
Loolu moom soxna si am na moom.
Dëgg la sëñ Xaadim, maa ngi lay jaar jëfal bu baax a baax si loolu nga xamante ni faram-fàcceel nga ñu ko. Waaye man damay faral di dégg ñu naan sëy li tax tey ji sëy yu bari du toog. Ngay dégg ñu ne diw takk na diw, sëy ba tas na. Damay dégg ñu ne tamit ndax ñaari nit suñ leen di takk dañ leen war a mën a teg ñu toog. Waaye de nos jours gis nañ ni suñuy mayee takku jàkk, dañuy gis ni imaam yi ñu nga sa jàkk ja, mais ku jigéen ki mu ngi salon ba di defaru, ku góor ki tamit mi ngi fële. Am ñu naan nag dañ leen war a boole si biir jàkka ji, ku ne ñu wax la li nga xamante ni mooy wareefu sëy. Loolu tamit noo ko jàngatee?
Waaw, loolu lu am solo la. Li gënoon mooy ñoom ñaar ñëpp ñu teew. Li gënoon mooy ñoom ñaar ñëpp ñu teew, ñu wax leen sëy lan la d'abord. Xam nga bu ñu teewee, bu imam bi xutba di nga dégg mu ne yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida. Bu ko defee ñu mel ni man xamuñu dara dañ naan amin.
Dëgg la.
Ñu mel ni man xamuñu dara dañ naan amin. Yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida. Yàlla mu ne yéen nit ñi, yéen nit ñi ragal leen Yàlla. Xam nga bu ñuy takk sëy, bu ñuy xutba, loolu dafa bokk ci xutba bi.
Ci xutba bi.
Léegi nag ki ngay takk, muy ku góor ki muy ku jigéen ki, bu ñu leen indee teg leen ñoom ñaar, wax leen lan mooy sëy ba pare, xamal leen ne sëy jaamu Yàlla la, ba pare wax ak ñoom ne leen ragal leen Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moo leen bind, Yàlla mi nga xam ne mooy kenn, daj lépp walis moom.
Dëgg la.
Kon loolu mooy li gën a rafet. Ñi lay takk nga nekk salon yooyu yëpp aada la. Li ñu gën a sopp gën koo bëgg tam gën a baax mooy ku góor ki na ñëw, ku jigéen ki su mënee ñëw na ñëw, su mënul ñëw na am ñu ko teewal ñoo xam ne la ñuy wax bu àggee, maanaam bu àggee kër ga ñu jotale ko ko, wala ñoom ñaar ñëpp buñ jógee ci jàkk ja, ña demoon ca jàkk ja fekk leen ca kër ga
Dëgg la.
wax ak ñoom, xamal leen li ñu dugg mooy lan. Yàlla bëggul kuy fooyee sëy.
Dëgg la.
Yàlla bëggul kuy fooyee sëy. Kon sama mbokk soxna yi ak mbokk góor Yàlla yi, nañ gën a xam bu baax ne nit ki ni mu war a fonkee julli noonu la war a fonkee sëy, ndax dafa bokk ci lislaam. Alquran tudd ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw jàngale ko. Alquran wax ci lu bare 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 bare. Kon baax na ñu ciy waxtaan, Di ci wax bu baax. Nit ñi te di sëy te Yàlla tax, bañ a sëy ngir alal. Nit ñi di ànd ak soxna yi ngir Yàlla tax, bañ a ànd ak ñoom ngir intérêt. Dangay gis góor Yàlla goo xam tamit moom day ñàkk jom.
Dëgg la.
Gis jigéen rek am nu mel mu dugg ci moom ngir lan? Ngir lu mu am wala lu mu yaakaar ci moom. Loolu tamit lu mat a wax la, ndax am na bu baax.
Dëgg la.
Looy def te jiit tegoo ci Yàlla rek, loolee amul njëriñ, baaxul.
Dëgg la.
Yàgg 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 day màbb, ci suuf la jëm. Sëy yu ci ëpp nag li ko yàq lool la, dañuy dugg ci sëy ngir intérêt. Man daal xat naa, naa dugg fii ngir mën a am fu ma nekk.
Dëgg la.
Man daal gis naa kii am nay moyen, naa dugg ci moom ngir mu mën maa génne sama situation. Man daal yaakaar naa ci kii dara, naa dugg ci moom ngir loolu.
Dëgg la.
Loolu nag bés boo demee ba gisatoo ko ci moom, wala moom ba mu découvrir ne lii moo tax nga topp ma, dafay daal di yem. Moo tax lu ñuy def rek nan ko def te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Buñ ko defee dinañ sëy ci jàmm, sëy yi continuer, ñëpp nekk ci jàmm.
Ci jàmm. Dëgg la sëñ Ahmed Dramé. Li ma bëggoon, fi ma bëggoon ñëwaatee rek mooy tey ji gis nañ ni de nos jours affaire yi dafa changé. Ndax boo xoolee sax technologie bi dafa avancé. Ba tax na tey ji dañ naan sax sunu papa yeex sunu yaay, tey di nga indi nit présenté ko, ñu laaj la ban xeet la, géwél la wala géer la yooyu. Te dañ ko fi fekk. Tey ji nga gis koo xamante ni bëgg nga ko daa, ñu ne la ndax yor na wala yorul. Jàngat yooyu yëpp tamit am na impact si li nga xamante ni mooy si sëy. Foofu tam bëgg naa nga indil ñu fa leeral.
D'accord, d'accord. Alhamdulilah, alhamdulilah ala kulli haal. Ndeysaan, wax nga lu am solo. Loolu wax naa la aada la. Sëy nekkal jullit ma nekk jullit. Comme l'islam daganal na sax koo xamante ni du jullit mën nga ko takk yow ku góor gi. Kon kay waxaale wuñ koo xamante ni jullit la ngay jullit.
Dëgg la.
Ah, nasaraan bii mën naa koo takk soxna. Kon nag comme l'islam permettre na la nga mën a dem takki nasaraan, waxaale wuñ na koo xamante ni jullit la ngay jullit.
Dëgg la.
Yooyu aada la yoo xam ne dafa dugg ci société bi, yàq ci lu bare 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 bare. Li nga wax dëgg la ju wér. Nit day ñëw bëgg soxna, ñu ne ko, ñu lay laaj kii géer la, kii géwél la, yooyu amut, yooyu kontewul. Yàlla fa Yàlla amul géer ak géwél, yooyu ay aada la rek.
Dëgg la.
Te nag mu ngi yàq sëy yu bari. Nit day ñëw bëgg soxna, ñi lay laaj lu muy liggéey. Malgré sax baax na nit ki bu demee ba war a mën a yor soxna, war nañ ko mën a laaj ndax mën na ko yor wala déet. Loolu moom lislaam bañu ko, ndax ku dem ba war a mën a maanaam takk jabarit, lislaam sartal na ci yow nga dëkkal ko, dëkkoo ko, di ko jox mu dund. Te dëkkal ak dëkkoo jox mu dund nag, loolu yaakaar naa dina laaj tamit ngay yëngu ci dara.
Dëgg la.
Loolu moom yàqul dara. Bu dee aada tam aada ju rafet la, laaj boobu bu dee aada tam aada ju rafet la. Waaye li nga xam ne man laa mënul nangu man mooy kii géer la, kii géwél la, kii nangam la, kii nangam la. Yooyu moom baaxul, yooyu nañ ko bàyyi. Yooyu baaxul. Waaw, yooyu moom baaxul moom. Kii géer la, géwél, aada la, aada la, aada la ju salte sax.
Da nga siy gis sax ñoo xamante ni da ngay doon sax jullit, doon géwél, waaye dañuy préférer may seen jabar tubaab bi nga xamante ni moo jóge Europe ñëw te xamuñu ay mbokkam, mais ngir xool alal jamu indaale. Te donte ki nga xamante ni mooy géwél gi te nekk Sénégal doon jullit comme ñoom, dañ ko fay daal di teg may ki nga xamante ni mooy tubaab ba. Loolu tamit yow noo ko jàngatee?
Loolu mooy intérêt ji rek. Loolu mooy intérêt ji rek. Dangay gis ñoo xam sax da leen di jaral ñuy may tubaab boo xam ne sax tuubut, ñu leen di may seen doom, ndax ma loolu gis naa ko.
Dëgg la.
Te jigéenu jullit kenn du ko may kur jullit te tuubul.
Dëgg la.
Dangay gis ñoo xamante ne alal dina leen yóbboo ci ñu jël seen doom may ko keneen, moo xam tubaab la, moo xam nit ku ñuul la, nekk ci beneen réew. Waaye daal ñoom la leen ci ñor mooy kii am na alal, nan ko ko may, mën nañ ci jaaree suñu affaire baax.
Dëgg la.
Man de sama doom su ma koy mayee, la may njëkk a xool ca ka ma koy may, ndax ku jullite la.
Est-ce que
Man de looloo moo góndi, ndax ku am jom la. Xale bu am jom, nangoo liggéey, donte day xëy du am, boo yoree sa doom may ko ko, donte mu ngi xëy di góorgóorlu ji, donte amul dara, boo bu bëgganteeg sa doom may ko ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye bul xool amut, bul xool nangam ak nangam. Ki nga xamante ni daal duñ ci encouragé ñu koy may kenn mooy koo xamante ni daal moom yorut ba pare taayal, deful dara.
Deful dara.
Ndax dañuy wax ne ñett bu ganee ñett doonatul gan, dëkk la.
Dañuy wax ne taayal bu gënee ab yaafus, mënoo ci dara.
Mënoo ci dara.
Ci yaafus lay dee, dootul am dara.
Dëgg la.
Màggat bu ko ab feebar ganisee, du gan, daa dëkk si.
Daa dëkk si, dëgg la.
Ku réer it bu ko ak rëy ganisee, nangu kenn ku ko xamal, ci réer lay dee. Kon loolu moom, waaw, ci gàttal daal lool lañ ci tënk.
Dëgg la. Léegi man it ma defaat beneen jàngat boo xamante ni gis nañ ni tey jii sëy bu taxawee rek, xale yu jigéen ñi dañ ne dew ma kër goro, sëyiwuma, utal ma appartement. Goro yi tamit dañuy toog ne xale yi sëy taxatu leen jug ndax dañuy bëgg di beru ak seen jëkkër. Te tey jii mën nañ ne si benn côté bi xale yu jigéen ñi dañ naan su ma demee kër goro dañuy tas sama sëy. Goro yi tamit ne duñu libéré seen doom yi, bàyyi leen ak seeni doom yu góor ñuy dem di beru appartement, ñoom ñuy ñàkk seen doom. Te tey jii sëy war na fa mën a dog, war na faa mën a taxaw si diggante ñaar ñooñu nga xamante ni mooy ñaar ñi bëggante. Waaye lii indi coow la mooy sëyiwuma, appartement laa jëm. Yow loolu ban jàngat nga si am?
Loolu moom xam naa jàngat bi dina yaatu lool sax, ndax dafa bari ci réew mi trop. Muy niru nag lu xaw a xaraam ak lu xaw a dagan. Te lenn lu ci nekk rek boo ko jàngatee rek xam ne lu ci nekk rek mën naa nekk.
Dëgg la.
Ma njëkkee ci ki nga xam ne dana sëyuma kër goro. Kooku am na droit wax loolu.
Dëgg la.
Waaye na fekk kam ko seqal mën koo jëlal appartement te du tax yaayam mere ko ci, maanaam ci kaw ndigalu yaayam.
Ndigalu yaayam.
Yaayam d'accord ci. Ba pare yow mi soxna si doo ko proposé na ko danga may jëlal appartement far force du ma dem seen kër.
Dëgg la.
Moom moo xool ba xam ne poosam attan na ko, yaayam ànd na ci, ay frère am ànd na ci, mën na koo def te du yàq dara ci relation bi mu am digganteem ak yaayam ak i mbokkam ak ñeneen ñi mu seqal jàmm.
Sekk, dëgg la.
Bu fekkee loolu la, condition boobu la, yéen ñaar ngeen beru dem seen appartement, dara nekku ci.
Dëgg la.
Mais bu fekkee nag da ngaa ñëw ne man du ma sëy goro, ndax man daal toi et moi, comme ni koy waxee, Loolu dafa xaraam.
Waxee, dëgg la.
Du ma sëy ak kenn, maag yow képp. Loolu l'islam daf ko tere.
Dëgg la.
Maag yow kese, l'islam daf ko tere. Du ma sëy di xëy di gis goro, ndax su ma demee mooy tas sama sëy. Du ma gis ay frère ki sœur ndax ñooy tas sama sëy. Loolu l'islam daf ko tere.
Daf ko tere.
Daf ko tere. Kanta nag moom mu xool ba xam ne kër gi fi mu toll nii poosam may na ko mu jëlal la appartement. Kër gi xat na, ndax kër bàyyi du kër, kenn ku nekk ñaan nga Yàlla am sa kër.
Am sa kër.
Moom mu gis ne kat war na laa mën a jëlal kër nga dem fa ak moom, waaye du yàq dara nag ci li mu séq ki ay mbokkam.
Dëgg la.
Yaay, frère, sœur, du yàq dara seen relation. Yow tamit doo am ak ñoom dara, maanaam benn réeroo.
Réeroo.
Loolu sax la ñuy encouragé nag, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Loolu moom lu baax la, lu am solo la. Loolu lu baax la, lu am solo la. Léegi nag li ci topp mooy man daal am na beneen, am na leneen loo xam sax boole woo ko ci. Am na ñoo xamante ni xam nga Dakar fii ñi fi dëkk bariwuñu.
Dëgg la.
Am ñoo xam dañ naan la ba mu takkee du ma dem seen dëkk.
Seen dëkk, dëgg la.
Loolu tamit ñu boole ko ci, laaxaale ko ci yëf yi. Loolu tamit lu xaraam la.
Ci yëf yi,
Boo ma takkee du ma dem seen dëkk. Te bari na fi ñoo xamante ni li tas seen sëy li ci ëpp ëpp mooy bañ a dem dëkk ba.
Dëgg la. Mais dëkk ba dafa tàng de.
Comme man mi nga xam ne maa ngi Comme man mi nga xam ne maa ngi dëkk ci àll ba fi ne nii, bu ma takkoon ko nekk Ndakaaru bëgg koo yóbbu dëkk bi, fi ne nii coono la ma indi.
Coono lay doon de.
Loolu tamit nag war ngeen ci góorgóorlu.
Dëgg la moom.
Ah.
Mais Dakar ni mu tàngee.
war ngeen ci góorgóorlu. Mbaa yëg ngeen ne mbaa yëg ngeen ne Dakar mu gënoon nekk àll. Dakar mu gënoon a doon àll ci Sénégal.
Dëgg la.
Fi ne nii Dakar mu gënoon a nekk àll ci réew mi. Nit ñi fi dëkkee rek moo tax mu mel nii.
Dëgg la, ñoom ñëpp sax dañoo dëkk si waan rek. Ndax kenn dëkku fi woon, waaw.
Ñëpp dañoo Loolu nag nan ko jéem a teg.
Dakar kay buñ doon xool ñi ñibbi kay daanaka ñëppay dem.
Ah, man de kon maa ngi jëlee horaire fii daal di génn. Waaw, moom macha Allah, xam naa daal nañ ci bàyyi war xel te di ko def te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Waaw, di ko def te Yàlla rek tax. Parce que buñ ci dugalee yeneen rek du baax.
Du baax, dëgg la.
Waaw, te sëy dafa doon lu Yàlla gërëm. Dafa bokk lu Yàlla di njëkk a maanaam réglé.
Di réglé, dëgg la.
Ndax Yàlla sax ne na Góor ñi, li tax ma bindal leen ay soxna. Soxna si, li Yàlla wax ci sëy dafa garaaw, dafa bari trop.
Dëgg la.
Li tax ma jël jigéen def ko muy seeni soxna, damaa xam ne góor day bu xëyee day wuti lu mu am, day wuti dépense.
Dëgg la.
Góor bu xëyee day nekk ci naaj bi, day nekk ci yeneen ak yeneen, lijjanti kër gi. Nit nag mënoo ñëw nekk ci naaj bi, nekk ci àll bi di dang-dangi ba pare, nga ñëw te fekkoo nag jongama ju baax joo xam ne ni mooy mën a seral sab xol.
Dëgg la.
Yàlla moo ne wa min, te li may wax ne alquran la, wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha. Nga xam ne Yàlla ci boppam moo teral diggante boobu. Wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Mawaddatan wa rahma. Yàlla daf ne maa jël ci yéen bind ci jigéen. Ngir lan? Ngir bu ngeen dangi dangee ci naaj bi ba sonn, bu ngeen ñëwee ñu dalal leen, ngeen noppali ko ci ñoom. Ma def seen diggante nag mawadda ak rahma, ma def seen diggante mbëggeel ak cofeel ak yërmande. Léegi nag loolu taxi bu riis boobu ñu bëgg ko foowee.
Du yoon.
Du yoon. Du yoon.
Du yoon. Léegi ñu gis nañ fi tamit, ndax nee nañ sëy ba la gën a néew can mooy sëy bi barkeel. Maa ngi koy dégg sunu maam yi di ko wax. Waaye nag daanaka booy xool jamono ji tey ji, ñun xale yu jigéen ñi, ku ñu doon takk indil ñu 100 000 francs, daanaka dinañ ko xeeb, duñ dem. Te gis nañ fi fan yi mariage Sumbulu ak ki nga xamante ni mooy Mbaaco, ñu may leen li ngeen xamante ni ay millions lañ doon dégg. Te wax dëgg Yàlla foofu duñ ne fa can bi dafa ndaw. Léegi nag comme nee nañ sëy bi la gën a barke mooy sëy bi gën a néew can, ñu bëggoon tamit foofu nga indil ñu fi tuuti leeral rek.
Loolu sax mag ñee ko wax, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Xam naa xadis ba mu ngi ci Buxaari Muslim, waaye daf maa rëcc. Xam naa balaa émission bee jeex jombul dinaa ko dina ñëw. Daf na jigéen ji gën, sëy bi gën mooy sëy bi gën a jàppandi. Sëy bi gën, bi gën a am barke mooy bi gën a jàppandi. Jàppandi gi nag mooy nga bañ caa sonn yenn sonn yi.
Yenn sonn yi.
Loolu yaakaar naa kon problème mu financement lañ ci bëgg a wax. Alors jigéen ñi léegi kuñ ci takk nga ne dinañ la may 1 million, 2 millions, 5 millions.
Jamono ji de ay 8 ay 10 millions la ñuy dégg diggante Mbaaco Sumbulu moom. 8 yeex 10, ay bàgg jamaax lu ne génn na ci.
Xam nga jigéen can li boo ko xasee jox, can li moom lañ la wax ne moom xalaa kulli àll da nga ko koy jox.
Da nga ko koy jox.
Mais après can li jigéen amul prix.
Dëgg la.
Mais nag Yàlla bëgg na lool sutura. Sutura.
Dëgg la.
Yàlla daf ko bëgg trop. Boo gisee mu sàkk guddeeg bëccëg bokk na ci sutura.
Dëgg la.
Mbaa yëg nga ne ba ñu joxee 1 million, 5 millions yaay ca la seenu fay yem. Ndax lanu bëggoon am nan ko, mooy nit ñi yëg ko. Te mbaa xëy nga ne am na ñoo xam ne loolu gondiwu leen.
Dëgg la.
Jox nañ nangam 1 million, jox nañ nangam 5 millions. Mbaa yëg nga ne ñooñu gondiwu leen.
Dëgg la.
Te li muy yàq moo gën li muy def.
Li muy defar.
Te jigéen boppam dafa xaw a, nañ ma jéggal ci wax ji, dafa xaw a woyof. Dañuy gis ay chiffres rek ne lool la. Alors que mën na bañ a doon sax lool.
Lool.
Ndax man maa ngi jot yeneen information ci suuf. Ñu ngi démentir lool, di wax ne yooyu yu ci bari amut.
Amut, dëgg la.
Dese na ma leer lool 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 nag. Waaye bu ñu teg suñu bët mukk ci kii war na maa jox 1 million, kii war na maa jox 5 millions. Loolu Yàlla bindu ko fenn. Li ñu farataal mooy can li.
Can li.
21 000 wala 16 000 bu nga ko xasee jox jigéen, sëy ba fasu na.
Fasu na.
Boo amee nag 100 milliards jox ko ko, dagan na.
Dagan na.
Waaye lañ ca sopp mu gën caa baax, gën a rafet, mooy nga def ko te Yàlla rek tax, mooy nga def ko ci sutura.
Ci sutura.
Loolu am na solo. Loolu Yàlla des dina leen ci fay.
Dëgg la.
Waaye bu fekkee da nga koy def ngir nit ñi wax ne kii jox na nangam nangam, jox na nangam temps ngir loolu. Yàlla nee na anna axnaahu suraka, man ñi ngeen may bokkaaleel maa gën a doy wulif ñoom. Ndax bu ëllëgee kat ku fi ñëw joxe woon ca 100 millions ngir nit ñi gis la, bu ëllëgee boo ñëwee dama naan delluwaatal ca ña nga bëggoon ñu gis la, keroog ba ñu la gisee, keroog la ca pay jeex.
Dëgg la.
Kon lu ñu mën di def nan ko def te Yàlla rek a tax. Bañ caméra yi tim ñu wala ñuy sos ak créer loo xamante ni amul.
Amul.
Loolu lu ñaaw la, lu bon la. Yéen xale jigéen yi nag, na ngeen delloo si wax seen xel yi bu baax. Góor Yàlla gu ngeen gis ne ku jàmbaare la, ku nangoo xëy la di kërti kërti, ku am jom la, ku am diine la, ngel waay bu la ko ak ñàkkam xañ.
Dëgg la.
Jigéen na ngay tëju. Li ko waral du lenn lu dul war a sëy te sëyoo, sa bunt yépp ay tëju. Góor a ngi tëju, dootul am dara, fu mu bëgg fu mu fëgg mu dëgër. Li ko waral du lenn lu dul war a takk soxna, takkul soxna.
Dëgg la.
Loolu nañ ci bàyyi xel. Tey sëy buñ ko deful dinañ ko rëccu de.
Dëgg la.
Sëy nag defe naa ne lu mu metti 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 metti, ñàkk sëy ko gën a metti. Kon nan bàyyi xel loolu, soxna si.
Dëgg la, sëñ Xaadim, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kon cher internet buzactu.net, yéen a ko déggandoo li sëñ Ahmad Dramé wax. Sëy moom fu ko Yàlla tudd rek fa lay am, waaye tamit ñu sabablu xam ni Yàlla dafa bind te yemalewul. Ndax ki jógee kër ak kër tëb fukki kër ak juróom-ñaar ñëw dugg sa kër rek, su la nee daf la bëgg soxna rek, nga xalaat ñi mu bàyyi ba ñëw taamu la rek, yaakaar naa ni waroo jiital intérêt, war ngaa dem sëyi. Kon nag dañuy daal di tëjee mbirum sëy foofu, waaye nag sëñ Xaadim duñ fa yem, ndax dinañ ñëw si li nga xamante ni mooy góor jigéen. Na may maa ngi jéggalu sax si terme bi, mais góoru ñaari tur yi ñuy wax si mbirum Touba, loolu tamit bëgg naa nga indi ñu si ay leeral, ndax ku ne dégg na rumeur yi actuellement mi ngi daw. Président de la République sax am na si wàllu yoon tuuti loo xamante ni sànni na ko si loolu tam, bëgg nañ nga indi ñu si tuuti leeral.
Jërëjëf. Xam naa balaa maa tëj sax mbirum sëy bi, dinaa wax ak benn ustaas bu ñuy wax Modou Fall. Nga xam ne moom da ci def ay challenge yu xorom. Ma koy wax ne ko yooyu amul solo, na ko bàyyi.
Dëgg la.
Ay kii sa noon la, kii dalaa bañ, kii dafa soxor, di wax wax joo xamante ni après yow li nga ciy wën mooy bës, nit ñi di la statut, ku xuloog sa morom rek daf ko statut.
Dëgg la. Dëgg la.
Dafa am benn étiquette boo xam ne bu la ko Yàlla takkalee, da nga war a xam sa bopp, yow yaay kan.
Dëgg la.
Am na yenn wax yoo xamante ni sama saar gi xamul dara ñoo ko moom, ñoo ko war a wax. Comme borom xam-xam nga di toog di wax, na ngay wax luy jëriñ askan bi.
Dëgg la.
Di wax loo xamante ni xam-xam la, nit ñi di leen ci mën a jàngatee, mën cee jëlee njëriñ. Waaye di wax wax joo xamante ni yow daal da ngay xëy wax benn, def benn 30 secondes, xëy suba ñëpp staté ko ngir lan? Ngir wax waxu iñaan, waxu soxor, waxu te bu leen teree dem, bu leen teree lekk. Yooyu ay wax la yoo waxu gone la.
Dëgg la.
Yooyu waxu ñuy defante la. Yooyu dafa am catégorie goo xamante ñoo ko war di wax. Yow séntuwuñu la ci côté boobu. Wax dëgg Yàlla nag, borom xam-xam nga bu mag sax.
Dëgg la.
Li ngay wax dama koy déglu toujours, mais yooyu bu nu sañoon nga wàññi ko, parce que day créer lu bari loo xamante ni yow mi koy def sax doo ko yëg, doo ko xam. Nit a ngi ci xuloo, jël xaw a am ak nit benn tuuti problème, statique ko, koo ko gis ko ne man lay waxal.
Dëgg la. Man lay waxal, dëgg la.
Et puis loolu tey jii tension boobu nga créé, mais yow la.
Bari na fi.
Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat yaa ma gën a jàng fap, ne woon ne ku sunnaal ci ku maanaam ku sunnaal ci sama sunna si lu rafet, des na la fayal, maanaam di nga ci amub yool, te képp ku ko jëfee da nga ci amub yool. Waaye képp koo xamante ni tamit da ngaa créé ci sunna si loo xamante day féewale ay nit, di nga ci am bàkkaar. Te ku tax bañ féewale, maanaam ba féewale ay nit, bàkkaar ba ci nit ñooñu am da nga ko ci am. Kon li ngay wax na nga ko seetaat bu baax.
Maa ko si am.
Te innamal mu'minuuna ixwa, kon fa aslihu rek moo ci war a topp. Ñun ñëpp ay jullit lañ, li ci war a topp mooy ñu rafetal diggante bi.
Dëgg la.
Xeeti wax yooyu yëpp war nañ ci dégg kenn kenn ba mu des borom xam-xam. Borom xam-xam du wax wax jooju, wax jooju waxu jaahil la.
Dëgg la.
Ñu dellusiwaat ci mbirum góor jigéen ñi, nga xam ne def naa ci wax naa waxtaan naa ci sax sànq ci benn kii. Waaye soxna si, baa yëg nga ne Sénégal man de damaa tiit,
Jar na tiit.
damaa tiit trop. Fi may waxee yow nii fi ne nii damaa tiit, ndax góor jigéen gi ni mel ci dëkk bi man daf maa yéem.
Dëgg la.
Li tax ma tiit nag, damaa ragal mbugalum Yàlla wàcc suñu kaw. Te Alxuraan dafa wax ne wattaqu fitnatan laa tusibanna lasina salamu minkum xaasatan, na ngeen wattandi ko fitna, ndax fitna kat bu ñëwee du yem ci ña ko sooke.
Dëgg la.
Te damay ragal mbugalum suñu borom wàcc suñu kaw. Xam naa sax temps bi du ko maye, mais dama bëggoon a jël ñu jëlaale ci mbirum corona bi yëpp, nga xam ne bon bon yi rek moo ko waral.
Voilà, bon bon yi, dëgg la.
Waaye loolu beneen yoon lañ koy wax.
Dañ siy ñëw incha allah.
Mbaa yëg nga ne am na ñeneen ñu fi nekkoon aw nit ñuy wax xaw ma lóot, nitu lóot, mbirum góor jigéen moo taxoon Yàlla këpp suuf seen kaw.
Dëgg la.
Ñun nag dañoo am chance bi ñu Yàlla boo boolee ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammad sallallahu.
Ñun nag ñoo ngi fi nekk di def bakkaar yu gën a pur yooyu, suñ borom dañu muñal.
Waaye nañ fàttali ko Yàlla, xam suñu borom lim ñu defal.
Dëgg la.
Góor jigéen nag moom fa mbon yem moom fa la tàmbalee moom.
Dëgg la.
Lépp a tane góor jigéen moom. Góor jigéen moom lépp a ko tane moom. Waaye liñ ciy joxewaat comme message boo xam ne dañ koy lancer président de la république, di ko lancer ñi nga xamante ni ñoom lay gouverner ak ñëpp koo xamante ni am nga ci part de responsabilité,
Responsabilité.
mooy nañ ci bàyyi xel. Nanu xam ne réew mi sunu réew la ñun ñëpp. Bu yàqoo, yàqul na la, yàqul na ma, yàqul na moom président. Amaana sax moom mooñ ci gën a am, mooñ ci ëppale part, ndax moom la Yàlla teg ci boppu réew mi. Fi ne nii ni mu jiitee réew mi, bu ëllëgee suñ borom des na ko ko laaj. Mënul contrôler nag néeg bu nekk mu dugg ca naan def leen lii, bàyyi leen lii. Waaye lépp loo xam ne lu bon la cim réew, lu ñëpp yëg, moom mi jiite réew mi bu ëllëgee des na ko laaj bi nga ko yëgee noo ci réagir.
Noo sa réagir, dëgg la.
Kon lii di yëfi góor jigéen ñi na ko bàyyi xel, te nan teg daan yu metti seen kaw. Bu mu seetaan mukk ñu leen di bàyyi, bu ñu leen bàyyi mukk, bu ñu leen bàyyi. Bu ci deful li ko war it, bu ëllëgee suñu borom dina def li ko war ci digganteem ak moom.
Dëgg la.
Góor jigéen warul dox ci territoire Sénégal, waru fay am. Léegi nag benn lobby nekk ca bitim réew ne dañuy pelante Touba ndax lan?
Tuuba.
Mbirum góor jigéen.
Dëgg la.
Te borom dëkk bi moom dëkk bi ne Yàlla fii kuy caaxaan bu mu fi teg tànkam, kuy caaxaan bu mu teg fii tànkam.
Tànkam.
Nit nag am fitu, waxuma sax yenn caaxaan yu sew sewaan yi, nga bàyyi fi yëpp dem ca la gën a rëy di ko def Touba. Koo xam nga lañ ko waroon a def moom dañ ko waroon a rey gas ko suul, dañ ko waroon a rey gas ko ba mu xóot suul, kenn ban cee waxate.
Suul ko.
Góor jigéen moom noonu rek jàpp rey gas suul képp, parce que mën na ko atte benn atte boo xamante ni atte bu kii la.
Dëgg la de.
Ah, atte bu lislaam bi mooy góor jigéen ñi nañ leen suul, parce que Yàlla bi leen Yàlla di atte daf leen suul. Su ma waxee nañ leen gas suul, foofu laa ko teg.
Dëgg la.
Bi leen Yàlla di rey dafa wëlbate suuf suul leen.
Suul leen.
Kon ñun niñ leen war a def mooy rey leen suul leen. Ñun dañoo gën a xam Yàlla lu baax, ah, gënuñoo xam Yàlla lu baax, gënuñu ko bëgg lu baax, gënuñu ko ëpp ñu ko yër, gënuñu ko ëpp yërmande.
Yërmande, dëgg la.
Moom mu bind jaam ñi, def leen ñii góor, def leen ñii jigéen, ñii di lii, ñii di lii. Bu mënee jël aw nit toroxal leen noonu, ëpp ñu ko yërmande, ëpp ñu ko yërmande de. Ay droit de l'homme ak ñii ay nit la ñeg, yooyu yëpp ay ñu kenn jubu ci. Kuy défendre góor jigéen juboo, ku koy défendre juboo.
Te loo si xamul sëñ Xaadim, yemuñu si mbirum góor jigéen rek de, ndax tamit lesbienne yaa ngi fi tamit, mbirum jigéen ak jigéen ñi ñoo ngi koy dégg ba am nañ sax luñ si jot a wax li nga xamante ni kii nga xamante ni mooy Ndella Madior Diouf, ba histoire bi ba wax ji sax xaw a ñëw ba moom ñu invité ko plateau, te plateau ba bañ ko fa invité ku ne gis na li mu tontu.
Waaw. Waaw,
Léegi moom la mu tontu nag tontu na ko, waaye lañ ko jiiñ it waxaat na ci loolu. Jàngat boobu yow loo ñu si mën a leeral?
man seetaan naa ko, mais li ma ci njëkk jàngat mooy ka ko invité daf koo yeb. Ka ko invité laaj ko ci loolu daf koo yeb. Su ma doon ndee la dama koy porte plainte. Mais nag li nga wax lu am la, maa ngi koy dégg, du ma ko confirmer, mais maa ngi koy dégg, maa ngi dégg ne am na ay mbirum lesbienne ak yooyu, maa ngi koy dégg. Loolu yi tamit day ñëwaat ci mbirum góor jigéen ñi rek.
Dëgg la.
Kon nga xam ne su ma waxee man tiit naa, dafa am problème yu bari yoo xam ne dafa am ci dëkk bi. Gis nga sunu ñàkk gii, sunu dëkk bu dëgër bii, sunu xiif gii, suñu bëgg juróom ñaar dërëm tañu gii, yu bon yi képp ko waral, yu bon yi dong ko waral.
Te ñi ñu si war a jàppale aussi ñoom ñoo si jàppul, moo waral problème bi di persister su sama jàngat bu gàtt daal.
Waaw, loolu moom te nag ku ñi may wax di wax ci ñi ci war a jàpp, xam nga man samay wax neexul, ku ñi may wax di wax wax ji soo bëggee nu mu tuddati, soo bëggee jàpp maanaam lu mel ni rab te du la matt, da ngay jàpp ci bopp bi.
Dëgg la. Ci bopp bi.
Comme jaan tey boo ko bëggoon a jàpp te du la matt, da ngay jàpp ci bopp bi. Jaan lu mu garaaw garaaw boo xasee tey bopp bi mëntu laa matt.
Ci bopp bi. Dëgg la.
Kon lu mel noonu boo ci bëggee wax, Macky Sall ngay waxal, moom moo war a ne arrête, doy na, def ci Def ci taxawaay bu am solo.
Dëgg la. Taxawaay bu am solo daal.
Avant tout moom ah.
Dëgg la, parce que mooy jiitu réew.
Mooy jiitu réew mi, moom lañ dénk suñu réew. Avant tout moom, lu ci am lu nekk rek, responsable premier moom la.
Dëgg la.
Léegi nag bu ñu jógee foofu noonu, soo ko wàccee ci ministère yi nga xam ñoom lañ dénk yooyu, ministre de la justice, xeet yooyu noonu, ñoom te ñu jéem a def seen liggéey. Suñ paree ci ñooñu nag, ñëw ci société bi, kenn ku ci nekk def ci li nga ci war a def. Waaye wax ji moom ci moom lay commencé.
Dëgg la.
Kon lépp loo xamante ni lu baaxul la, lu xaraam la, lu bon la, lu xayadi la, moom na ci taxaw. Xam naa dina am ñoo xam dañ ne waa ji moom xanaa moom Macky Sall rek lay, waaye rek dama kaa sañ a wax ko rek, ndax kee nekk Maroc wala ka nekk États-Unis, sequma ak moom lu may waxee ak moom.
Dëgg la.
Su ma waxee ak moom rek, alors que mooy sama président, te li ma naqari ci réew mi du ma ko wax kenn, dinaa ko wax ñeneen sax, waaye moom laa ciy jiital bu fekkee li may wax dëgg la ci man.
Dëgg la. Kenn jiital, dëgg la.
Ndax tey jii bu ne woon ñi ñu jàpp ñuy ay góor jigéen nañ leen defal benn kaso fee ca àll ba, tëj leen fa, ñu def ko.
Dëgg la.
Waaye man na gisee wu ma noonu, man ni ma gisee mooy ñoom ñëpp nañ leen rey ba ñu dee ñu suul leen. Lii moom maa ko wax te du ma ci daw dara, ndax loolu mooy seen atte, ndax noonu la leen Yàlla defoon, te atte bi Yàlla moo gën atte keneen. Wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaa'ika humul faasiquun la Yàlla wax, fa ulaa'ika humul kaafiruun. Yàlla nee na képp ko atte leneen lu ni ma atte am naa fekk nga. Ñun nag duñ doon naa fekk kenn te duñ wax lenn teg ko suñu bànneexu bakkan.
Dëgg la.
Yàlla neen am naa fekk nga, ab saay-saay nga, ab tooñkat nga. Wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaa'ika humul kaafiruun, ab yéefar nga, fa ulaa'ika humul faasiquun, ab saay-saay nga, zaalimuun, ab saay-saay nga, ab tooñkat nga. Kon wax ji mooy loolu ci gàttal, soxna si.
Waaw sëñ Xaadim, nuyu nañ la, ziar nañ la, di la jaajëfal bu baax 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 ci invitation bi nga xamante ni nangul nga ñu ko. Waaye nag damay daal di wax rek nga nuyu ñi lay seetaan, bu ko defee ñu daal di tàggatoo, daal di joxe dig daje rek ba beneen yoon.
Waaw, macha allah soxna si, maa ngi lay jaajëfal, ndax lu mel nii dañ ko war di def saa su nekk,
Dëgg la.
ndax bu Yàlla dénkee wax waay nga war a mën a wax ñu bari dégg la, da ngay am part de responsabilité ci message yi nga waroon a jàllale.
Dëgg la.
Boo ko jàllalewul mën nga caa am toor.
Dëgg la.
Kon bu leen Yàlla dimbalee ngeen def loolu, woo ma ci lii, dimbale ma la rek la, ndax kat bokk ci ñi defar dëkk bi moo gën bokk ci ñi ko yàq.
Dëgg la.
Te war a wax waxoo it day mel ni seede aw fen, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Kon tey boo ñëwee ñu waxtaan ci lii ngir dëkk bi baax la rek, waxuñu ko ngir dara dara dara, comme ni ma ko waxee saa su nekk, dañ koy wax ngir société bi baax.
Dëgg la.
Dama koy wax ngir lan? Li nu Yàlla boole muy diine lislaam. Sëriñ Tuubaa mi nu yaakaar dafa wax ne diinun siwa islaami laa yuhmadu, diina jurut diine lislaam, man Sëriñ Tuubaa gërëmuma ko.
Dëgg la.
Xendal ilaahi wa bihi nu jaddidu. Yàlla tamit diina jim gërëm mooy diine lislaam. Diine lislaam nag dafa am yoo xamante ni daf koy nangu, am yoo xam ne du ko nangu.
Du ko nangu.
Lim du nangu nag, ku Yàlla dimbale nga bokk ca ña koy bañ, ndimbalul Yàlla nga am.
Dëgg la.
Te gis naa ne wax dëgg Yàlla yéen a ngi ciy góorgóor di ci bay seen waar. Yàlla leen Yàlla gën a defal jàmm, gën leen defal tawféex ba ngeen mën cee taxaw.
Amin, amin.
Bu ko defee nañu delloo ci waat xel yi bu baax. Ma résumé tuuti rek ci soxna yi nan góorgóorlu, góor ñi nan góorgóorlu, xam ne àdduna guddul, àdduna day jeex. Boo xoolee léegi bu la démb wala ginnaaw ci ginnaaw, am na ñoo xam ne xamoon nga leen ñu koy tàggale ko.
Dëgg la.
Dara jaru fi def lu bon, dara jaru fi wax lu bon, dara jaru fi maanaam nekk ci lu bon, ndax lépp loo def te Yàlla gërëmu ko, bu ëllëgee di nga ko réccu. Ñun suñuy wax day am ay dalil, day am ay tegtal. Sëriñ Tuubaa mi ni yaakaar dafa wax ne wa arqabul asiya ilal amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayatan faqat li yaxmaloo saalihatan tanfum in xafaloo. Tey de ña jiitu tey ku leen pëkk-pëkkaloon, moo xam Baay Jiili Mbay la, moo xam Njuga Kebe la, yal na leen Yàlla yërëm, ak ñeneen ñoo xam ne ay boroomi alal lañu woon.
Amin.
Dama misaal rek, nee na tey ña jiitu tey boo leen këpp-këppaloon laaj leen lu ngeen bëggaat, dañ naan la dellu si waat àdduna.
Dëgg la.
Waaye duñ la wax bu ñëwee àdduna topp ay soxna, duñ la wax bu ñëwee toppi 4x4, duñ la wax bu ñëwee wuti xaalis, duñ la wax bu ñëwee maanaam nekk ci leneen, nekk ci leneen lu leen neex.
Lu leen neex.
Li lay tontu mooy bu ñëwoon àdduna dañuy def lu baax, dañuy def lu baax.
Donte benn minute la ne amaat àdduna, yow Yàlla de boo ñu dimbalee woon ñëwaat àdduna, bu ñu demee dañuy def lu baax dellu si waat, ndax bu ñëwee xam nañ ne lu baax loolu dinañu jëriñ. Te kat fa isa jaa ajalahum laa yastaaxiruna saata wala yastaqdimun. Gis nga bés bi tey bu Yàlla ne léegi la, mënoo fexe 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 ba passé léegi.
Dëgg la.
Nañ delloo si waat xel yi bu baax, xam ne dundu àdduna lu mu yàgg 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 yàgg, àllaaxira moo ko gën a yàgg.
Dëgg la.
Maa ngi lay sant di la gërëm, di rafetlu liggéey bi ak ñi nga seqal liggéey bépp, te am mbégte kontante, te di leen ziyaarewaat bu baax a baax a baax a baax, te di ñaan Sëriñ Muntaxa yàggaat fi lool, ànd ak wér ak mbokki taalib yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Kon nag mbokku internetu Buzz Actu, ñoo ngi leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax que ni lii lañ leen indiloon muy chronique gu tey bi. Waaye chaque fois rek nii lañ ko fas yéene di ànd ak yéen. Waaye ñu ngi leen di ñaanal jàmm ju sax dàq te wér, incha Allah. Bu fekkee jàmm gi nag da ngeen koo xëyee, Yàlla na ngeen ko yendoo. Boo leen ko yendoo it, Yàlla na ngeen ko fanaanoo si barke Yonent bi. Xam nga da ngaa saboote.